Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaan.
Ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko, monument Guédiawaye, monument Thiaroye yi, di Khadim Ndiaye. Ku ne xam na ni nag ay waxtu yu néew moo des ci combat Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Moom nee na sànq kër Siteu la jógee. Naka la gisee Siteu? Ndax xelam dal na ci Siteu? En tant que magum làmb, moralement lan lay liir ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu? Bëgg naa mu ñëwal ma ci combat bi am sànq diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. En tant que magum làmb aussi bëgg naa mu ñëwal ma ci techniquement, tactiquement, lan moo xañ Liss Ndiago combat bi. Waaye balaa ñuy dugg ci yooyu noonu yooyu nu yëpp, Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Jërëjëf Lamine, ginnaaw bi di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, ak bépp xalif général bu fi ne, yàlla na Yàlla guddal sa fan te meli wér te yàggal la ci kanamu njaboot gi. Di sant diaspora bi, di sant monde entier bi yëpp, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama kilifa, sama mag, sama lépp, sama sëriñ, muy Baye Bamba ak Rasoul. Di ko ñaan yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Nooy def Sana Camara ci États-Unis?
Professeur Sana Camara tamit aussi dama koy ñaanal yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Seydina Mohamed ak madame Sana Camara.
Nooy def sa xarit ba moo Ndiaye, directeur Série Mado?
Moo Ndiaye Directeur Série Mado, maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak ay Baye As Ndaw Ndoukoumane. Xam nga Mado, waaw, xam nga Série Mado moom day suñu xarit, di suñu kilifa moo Ndiaye. Ak Baye As Ndaw, Baye Mansour Ndaw ak Baye Joojo Ndaw.
Borom Cobra ak jus original.
Gis nga leen de, lamb ji ay warkat rek a fi ne.
Te màggal gaa ngi ñëw aussi.
Cobra bi mu duggee ci lamb ji ci la ñu bëri war ko. Waaye nag yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Di nuyu Papa Ndiaye ci Morsia.
Jërëjëf, loolu am na solo. Xaadim Ndiaye, dañu jóge ci benn lambu sànq, lambu Ada Fass ak Liss Ndiago. Coow li bari woon na ci lool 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 lool. Gars yi doon xaar combat bu méttee méttee métti. Combat ba méttiwul, nga gis ni nga xamante ne noonu la Ada Fass daane Liss Ndiago. Pour yow, lan moo tax combat bi méttiwul?
Waaw, di nuyu Liss Ndiago, di ko encouragé, di féliciter Ada Fass, ndax ñoom ñaar tamit suñuy doom lañ, ndax Liss mooy sama doom gën a jege gën a yey, xam nga. Mais tamit Ada c'est que tey dafa waaxu Liss, li ñuy wax waaxu, tey dafa cenc Liss main. Ni mu ko cenc main mooy dafa def ci signature yi, dafa mel ni ku ko ragal, te fekk ay mag ko dee, mu mel ni ku ko ragal te ragalu ko. Ci biir làmb ji tamit gis nga Ada Fass dafa teel a ñëw def li muy def ci géew bi yëpp, xam nga. Liss daal di ñëw ci géew, ñëw teel naa départ. Liss presque 2 heures fekk na départ na. Bi mu départ ñëw na ba ci buntu stade, mënta dugal. Manque de encadrement day feeñ foofu, xam nga, ndax bis yu mag yi nii da nga koy régler sa kër ba pare, nga xam ne boo ñëwee rek kenn du la téye ci buntu, da ngay dugg def yi nga mën a def yëpp, xam nga. Mais ñaari xale lañ, mais lamb ji ni ñu ko doon séentoo ak ni mu tudd turlewu neexuñu.
Nan la ko Ada daane?
Waaw, ni ko Ada daane mooy Ada tamit léegi loo ko bañ bañ nangul ko mën a daw. Ada surtout technicien. Ada dafa liir lamb ji te Liss liirul lamb ji. Ba pare Liss dafa jël loo xamante ni bokkul ci moom, muy poids bi. Xam nga.
Kon dafa jum ci préparation bi.
Mais Liss bi muy daan Lac Rose, Liss melul nii. Liss bi muy dóor Jos muy daanu melul nii. Kon yooyu yëpp Boo ci jógee la wa Pokola tamit melul nii.
Bi muy jàkkaarloog Pokola ci combat bu metti ba.
Kon tey li nga jàppoon ba am lii boo ko bàyyee ti jig na la. Xam nga malgré que nag tey bis bi da doon bis boo xamante ni Liss waru ko woon a ñàkk. Sérieusement parler, li doon carrière am yëpp yi mu doon doog a def tey bii moo nekkoon ci combat. Ndax tey mi ngi doon dajeeg mbër moo xamante ni xale la comme moom, dàqu koo bëri, ëpp ko fit, dàqu koo xeex. Te Ada Fass c'est un grand champion, nañ ko bàyyi xel nag. Nañ ko bàyyi xel tey ku xool Ada Fass ni mu bëree. Arbitre ne fër nga taxaw fële di leewaatoo ba mu neex la nga dem génn saako yi. Ne tribune bi jóg leen. Kooku il est confiant. Ndax ñun nag du ñu ànd ak suñu rakk rek ba tax du ñu waxal nit ki tamit li ko Yàlla may ay qualité.
Ay qualité am, waaw.
Man soxorew ma noonu. Ndax man damay man xolu Serigne Touba laa bëgg di incarner ci làmb ci. Liss maa ngi koy ñaanal bu amatee combat day waxtaan ak ay magam. Ndax Liss waaw dafa jum ci préparation dafa ëpp.
Kon dafa juum ci préparation bi. Poids bi mu jël dafa ëpp.
Ndax Liss bi muy bëreeg Jos moo jël téléphone am ooma ma ne ko Liss, mu naa ma ne ko boo doon sigg di xool sa adversaire, soo dóoree sa adversaire day wàcc. Ñu waxtaan ci lu bari ci combat boobu. Mu dem Yàlla def mu am ndam.
Mu am ndam.
Koroog laa gëj a dégg Liss ba jon Yàlla tey jii dégguma Liss. Xam nga di nuyu laay pata fora, mais nag làmb nii la, chaque jour booy juumul rek, boo juumul doo daanu. Mais li ma bëgg rek mooy Liss mu demaat defaru te xam ne xale la, ale boo gis am na retour. Mais tey bëri combat bi dafa nekkoon combat boo xamante ni combat njëkkante woon la ci àddunaam. Xam nga te ba pare encore ñun déclenchement la woon bu am solo.
Combat de déclenchement.
Tey Liss bu ci jóge woon rek tey dégg na daal yi. Mais xëy na tey waa Fass la ko Yàlla jox, muy waa Ada Fass. Xam nga di ko ñaan ndam li Yàlla na ko jig.
Dafa mel ni Fass booy bëri ak ñoom ci bés bu mag dafay day laaj nga am ay mag yu leen xam.
Ay mag yu nekk non xam nga Fass boo koy wax dëkku làmb la. Déggoo ñu ne doomu Fass mënu la ñàkk xam-xam ba doole. Te Fass ak li leen dal ci seen carrière, Fass mosuñu am roi des arènes. Suñu amee benn in champion bu mel ni in Ada Fass, xam nga ni ñoom ñëppay génn jàppale ko, dooleel ko. Xam nga ndax Fass lii gëj na fa am. Nañ waxante dëgg rek. Te Ada tamit wax dëgg Yàlla ku jare jàppale la, ndax mérito na ko, ndax champion la.
Mais Ada def na mobilisation bu doy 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 waar Xaadim Njaay tey.
Non sérieusement waa Fass dañu pare combat bi. Man nag combat bi, non sérieusement combat bi bëggoon naa Liss dugal ma ci.
Ba bàyyiwul benn poos ci côté am.
Man du ma ne kenn kaay ma kaay, non kaay ma jàppale la neexut, kaay jàppale ma moo neex.
Kaay ma yilif la. Waaw.
Buñ bokkoon ndey ak baay sax booy bëri te newoo jàppale ma sama yoon du ci ne. Man noonu lay fonctionner. Mais tey non tey Liss tey ni mu bëree làmb ji du woon ni Liss bëriwul, xeexul, ñu daan la.
Kon yow xam nga secret yi ak stratégie bi li Liss waroon andil Ada Fass. Xeexoo bëriwul ñu daan loolu daa metti waaw.
Seetlu nga loolu. Ada daf ko contrecarré ba bi Ada yooru sax Ada mi ngi koy xool. Kon Ada stratégie la indi tey. Dafa nelawal Liss, dafa nelawal Liss Ndiago. Tey Liss gisul dara, gisul dara.
Te Liss gisul dara.
Te ba pare tey Liss nekkul ci biir làmb ji, da ngay xool Liss xam ne nekkul tey.
Lu ko teree nekk.
Non c'est parce que am na xëy na peut-être xëy na am na mental, am na c'est que yóbbu mbër ci làmb yombul de. Te Liss ay xale rek ko topp. Te une champion bu mel ni Liss war na am ay mag, malgré que Aline Gueye bien bon jaar na ci mbapat affaire yooyu, mais il faut que nga yaatal géew bi, am ñoo xamante ni dañ lay mën a jàppale. Ndax bis bu mag ay mag a koy daan, bis bu mag ay mag a koy daan. Di ñaanal si te tamit bis bi mu jëm suba.
Non, dinañ ci ñëw, mais damay des ak yow ci Ada Fass ak Liss Ndiago ba pare. Liss daanu na. Pour yow kan la war a bëri actuellement?
Non Liss c'est un xale la boo xamante ni Liss daanu na, mais tamit daf fee def dara.
Mu ngi fi mu nekkoon ba léegi.
Mi ngi fi mu nekkoon ba léegi. C'est-à-dire Ada am na opportunité yoo xamante ni te Liss biir tey lambu Liss bi tey wax naa ko Laay Pata Fora dafa critique ci Laay Pata Fora dafa critique ci Liss, dafa critique ci Liss. Ndax li tax mu critique ci Liss mooy sàmmkatu ginaar moo xam ba cay soox. Moo tax booy il faut que ñu di ma jege di ma laaj ma di leen wax, ndax li ma xam ci lamb léegi ji ak lamb bu njëkk ça fait deux de.
Te yaay seen papa.
Waaw, te dafa bëri ñuy jaay seen ngor ak ñuy cuub seen drapeau ci biir lamb. Waaw.
Ok, Ada moom fu mu jëm?
Ah Ada kay egg na.
Ada Modou Lo la laaj ci plateau bi.
Waaw, mais c'est jaadu na, jaadu na. Maa ngi gis sax promoteur bi ñu koy wax ci affaire diggante mu Modou Lo sawaru ci. Ndax moom booy wax boo wax day wax loolu, day wax lu ko neex.
Non non, nee na jaadu na. Non, nee na jaadu na.
Promoteur bi day wax lu ko neex. Boo ko tuddalee Modou Lo mook mbërëm seen xol du neex.
Non,
Modou Lo li ko Yàlla defal Yàlla la, mu naqari leen Yàlla la.
mais man non, attends.
Yàlla moo ko may. Lamine dimbale ma, Yàlla moo leen ko may. Toog ci plateau defal ndànk rek, toog ci plateau.
Non non, attends, calme-toi. Mais lan lay bañ ci Modou Lo te ñoom ñu daan Modou Lo ñaar?
Ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène mi leen daan ñaari yoon sax, Modou Lo mi ñu daan ñaari yoon sax lañ teg bët.
Ah, parce que mooy roi.
Non c'est parce que non mooy roi, mais nag dafa am caractère, am ça va vivre ba pare zéro faute, doo ko dégg mukk ci lu ñàkk fayda. Macha allah, borom ñaari jéeg yu rafet yi, bàyyi biram mu ndaw, bàyyi biram mu ndaw, bàyyi biram mu ndaw, maa ko wax.
Kan koo dogal tumee ngemb la koy xaar. Ay Mister Jere.
Doom ji Yàlla na dund ba di ko aw ci lim liggéey bi.
Modou Lo dafa baax, dafa joxe cër. Toog ci waaye man dama ko lijjanti, man mooy wax mu naan man damay jaay sama ngor, man dama laa faale man.
Xaadim Ndiaye, léegi suba noonu waaye suba da ngay ñëw arène ba wala li ngay wax Siteu wax nga ko pare.
Siteu dama koy gunge ci zahir ak ci baatin, di ñaanal Coly Faye de, yàlla na ko yàlla may ndam. Ndam lii am ci Liss Ndiago yàlla na fi yam. Te Liss Ndiago dinaa waxtaan ak moom ba lii du ko metti, ndax ki ko daan war na ko mën a daan, ndax aada ñoom ñaar ay ndaw lañ. Il faut que benn damay dugg mais benn damay dugg mais ñaari dugg mais benn génn.
Ñaare dugg benn génn.
Te tamit aada ki ko daan ki da aada mi daan Liss Ndiago tamit war na ko mën a daan.
Nga ne da ngay gunge. Léegi yow nga ne suba da nga gunge Siteu ci Zahir,
Dama koy gunge ci zahir, gunge ko ci baatin, wax ko lépp, pexe yeeg ndëgg sërëx yeeg yëpp.
mu jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye de yàlla may ñu ndam. Maa ngi koy dénk sama turandoo ak képp ku may yaakaar, ndax ñi dañ ma offensé. Waaw, Aziz ma offensé, ndax non xam nga teraanga bu la dabee day ba ngay nekk di jaay si ay blouson ki ay ci mbarlaan ñu yëpp mu fekk nu fi.
Amee sport la nag. Dimbali ma rek, dimbali ma rek, dimbali ma. Mu dugg ci ay Ok, léegi ñëwal.
Tey nga bëgg a ñëw jaay lu dul ceeb, xam nga ci diwlin. Te sa diwlin si sax, te sa diwlin si sax baaxul.
Léegi kon waa jàmm gën waa Caaroy. Wuy ma Xaadim Ndiaye, waa jàmm gën ak waa Caaroy, kon seen xel mën naa dal pour suba.
Maa ngi rassuré supporteru Siteu yëpp, ñëpp dem leen ngeen gunge Siteu ci fair play ak yar ak teggin. Yàlla mi maye ndam nag, ñu ngi ñaan bu subaa yàlla na yàlla ànd ak ñun ci barke sama turandoo, ci barke sama waajur, ci barke ñu baax ñi. Ndax àdduna kat ñaar la, lii làmb rek la, lii ñaari xale yu bëri rek lañ.
Lan la la Siteu wax? Lan la la Siteu wax?
Jarul def yenn yoo xamante ni xam nga non dépassé ma une personnalité.
Xaadim Ndiaye, lamb jàng lay ëpp doole de.
Xam nga non boo nekkee une personnalité nit da ngay mel ni Mansour Ba.
Lamb jàng lay ëpp doole de.
Mansour Ba non Mansour Ba bëri, Modou Lo ak Balla Gaye bëri nañ fi, mais Modou Lo Mansour Ba dañ ko yar ndax dafa neutre, ndax xaalis dabu ko.
Mais Xaadim Ndiaye nag ay wax day jeex nag, boo waxee li ngay wax rek ci pare. Non, Aziz tëggul lamb ji, Baye Ndiaye moo tëgg lamb ji.
Waaw, te ñoom benn la, Matar ay Samba, Sambay Matar, ñoom ñaara yam.
Samba Demba.
Lijjantiwuñu leen, Sambay Matar, Sambay Demba, lijjantiwu ma leen, faale ma leen, seen lamb sax ba naa ko du ma ci dem. Lamb juñ tëgg du ma ci teg sama tànk.
Non, mu ah mais yow nga ne yaa yóbbu Siteu.
Waaw, te nag comme nag dañ maa attaqué guerre, barki Sëñ Fallou Mbacke, procureur dina ci am yoon.
Léegi li ma bëgg a xam mooy
Man dama leen a faale, man damay nit kuy jaay sama ngor. Man aw ma dara, mais Lamine, yow Lamine xam nga ni man aw ma dara, mais Lamine on ne jamais ma jaay sama ngor.
ay sensu Siteu ci Balla Gaye lan la? Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye. Waaw, mais ñëwal ci combat bi nag, boo waxee farata ba pare da ngay kii.
Lamine, man damaa kaf nag mbalak, mais jamais ma jaay sama ngor.
Waaw, d'accord, mais boo waxee farata ba pare nag Xaadim Ndiaye da nga koy jeexal.
Man Siteu bi may téye million, Siteu da kaa téye, bi may téye million moom mii da kaa téye moom.
Xaadim Ndiaye, boo waxee farata ba pare da ngay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy l'essentiel bi.
Waaw, guerre day saf mondial, nañ dem rek.
Dama ni Siteu lan mooy ay sensam?
Site bu ma bëgg a jël ñëwal jël ma, si site bu ma bëgg a jël ñëwal dinaa wax.
Ay sensam ci
Waaw,
Siteu lan mooy ay sensam ci digganteem ak Balla Gaye?
sens bi ñun suba lay leer, suba la sens bi di leer. Siteu xale la, day déranger. Siteu Modou Lo ñooy déranger, ñoom Siteu Modou Lo moo leen di déranger. Modou Lo na xam boppam bu baax, xam fi muy teg boppam. Dama koy conseiller, man sa père maa lay wax, barki Rasulullahi billahi danaa révélé yoo xamante ni du ma tudd tur, mais dinañ xam ne lii dëgg la. Man xam nga lu tax ma Lamine ma garaaw chaque jour, benn jour dama toog fii ak sama gars yi, ma jékki-jékki ree ci buntu kër gi. Gars yi ne ma lu tax ngay ree? Man leen damaa xam ne bis day ñëw ñu ne Xaadim Njaay fii la daan toog. Lamine, kuy fàttali loolu ndax di nga wax lu ñaaw? Kuy fàttali ni yow bis day ñëw fii nga daan toog dootoo fi toog.
Loolu kay ñëpp ci jaar moom, yàlla na yéex.
Man dama koo xam Lamine, damaa xam ni chaque jour damay xalaat premier jour bi may fanaan ci sama biir bàmmeel.
Laa ilaha illallah.
Chaque jour ma xalaat ko, barki Sëñ Tuubaa, léeg-léeg ma tëdd ba guddi fay sama lamp yëpp, fay télé beeg yëpp, tëj bunt yi.
Gëmm gëmm.
Déedéet, du ma gëm xool, du ma gis peinture bi.
Allahu akbar.
Te xoola ful, te fi ma nekk maa ko moom de, mais biir bàmmeel moom moo ko de.
Te ak tàng na.
Ak a tàng te xat. Ku alalu àdduna nag tax ngay def yenn yi. Barki Serigne Fallou Mbacke billaahi, ana président Nigéria bi, ñëppay dem.
Jërëjëf. Léegi
Siteu nag maa ngi lay conseillé, yàlla na la ma wax ak moom, man ak moom la concerné. Démb ba nga fa demee waxtaan nañ ma ak moom, mais waxtaan wi yàggul. Yaa ngi dégg, yow fekkee ba nga fa demee démb, xam nga ma waaw maa ngi dégg sax Abou Ndour seen journaliste bi.
ah bi mu waxee yow téléphone, waaw maa ngi koy dégg.
Way yow Abou Ndour lu muy wax, Abou Ndour lu muy wax, yow yaa nga fa ndax Siteu waa kër Siteu dañoo wax ak yow.
Déet déet, ëpp naa def. Non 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 non, jàpp si rek, jàpp si rek.
C'est parce que waaw li fi amoon ci contre Yékini la ñu mu amaat. Gis nga nit ku lay jaar ci sa mbokk lay jaar.
Non non,
Xam nga waaw, xam nga ndax àdduna dafa amul solo.
danañ la jël si de, baax na rek.
Man buñ may jël see dëgg laay wax, man ku kenn du ma toog du ma insulter kenn, ba ñaa ko su ma nekkee ci réseaux sociaux yi du ma saaga, du ma wax lu ñaaw. Mais boo toogee direct ñëpp di la wër nga ne Xaadim Njaay na lijjanti boppam, c'est parce que Xaadim Njaay na dem yalwaani Siteu.
Kontaan naa ci yow Xaadim Ndiaye, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xam nga li may tàggatoo, borom biiru rëy yi nga xam dañoo xorom fi borom, xam nga taxaw di xasaate nañ ko baax fii ko kenn gënul kenn.
Sana Camara. Suba doo wax Sana Camara ak États-Unis, maa ngi lay nuyu.
Waaw di nuyu, waaw xam nga di jéggalu nag, di jéggalu ñëpp.
Ah waaw, Sana Camara nag daa mel ni bu ma ko tuddee loo mer mer ngay giif.
Waaw non xam nga man Baye Bamba Rasoul
Bàyyi Bamba ak Rasul, waaw.
boo ko tuddee rek tudd Sana Camara, Tudd Moo Ndiaye.
Tudd Moo Ndiaye. Tudd Mado.
Mado, xam nga ñooñu.
Tudd Père As Ndaw Ndoukoumane.
Ndoukoumane, xam nga sama xol day sedd ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Dañuy ay jàmbaar yi fekk tëdd, ñooñu yàlla na yàlla guddal seen i fan.
Tudd Liiru Jaan.
Seen auzu billahi mina seytaani rajim.
Nee na suba.
Caatu Daawda Faal ngi ni ñu génne ko seen contact yi, jàppaloo ko seen contact.
Liiru Jaan nee na suba.
Waaw, caatu Daawda Faal mi ak fils de Balla mi boddi nag.
Ma ne.
Lépp ki ko def xam nañ ko.
Liiru Jaan nee na Liiru Jaan nee na suba.
jubóo leen seen biir ba pare bëgg a xaste.
Booy dem da ngay jooy.
Yàlla ñu yàlla àtte. Man yàlla la lay lekk loxo, maa ngi yëkkati sama loxo ca kaw di ñaan yàlla mi nga xamante dara tëwu ko. Yàlla suba yàlla nag ma mayal Siteu ci kanamu noonam yi, ndax ay noonam lañ ko dénk, ay noonam lañ ko seqal, ndax am na làmb ji ñoo xamante ni ñi ngi ci biir làmb ji nekk ay géwél. Am gis nga ngor, géer daan fekk daraan am ngor ba kor muy dee, mais am na géwél yoo xam ne sax jaay nañ seen ngor ndax xaalis. ndax xaru tabaski yeeg lépp.
Jërëjëf, kontaan nañ Jërëjëf.
Réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Di ñaanal président Diomaye ak Sonko, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Di ñaanal opposition bi, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Facette bi ma waxee nag ci kattanu yàlla. Semaine noonu laay waxee.